Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illa.
Yaa ngi jël Yaaw Jaal. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Premier combat de la soirée tey nekk le 5, ndeysaan, novembre. Yaaw Jaal ak Volume Gambie, mbokk yi, ñoom ñoo nekk ci digg géew bi. Sa Touba, maa ngi lay ziar. Ndeysaan, bi moo nekk premier combat ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Khalil, ndeysaan, stade bi tey sama yaram dafa daw. Khalil, waa Pikine ak waa Parcelles, arbitre baa ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Yaaw Jaal, mbokk yi, moom moo féete à droite, Volume Gambie moom moo féete à gauche. Arbitre bi mi ngi consulté ay jugeem, mi ngi laaj Yaaw Jaal pare na ba xam Volume bu Gambie. Arbitre sifflé na premier combat de la soirée. Yaaw Jaal, mbokk yi, ak Volume bu Gambie, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ci digg géew bi. Ndeysaan, Yaaw Jaal, mbokk yi, tibb na suuf. Volume bu Gambie, Yaaw Jaal da daje na ñoom ñaar. Yaaw Jaal, Volume bu Gambie, sol na ko, dëbb na ko sol. Yaaw Jaal, Volume bu Gambie daf koo bëgg a sol. Yaaw Jaal, Volume bu Gambie. Ndeysaan, Yaaw jàpp na. Ah, door na ko, mais crochet ba dalu. Yaaw Jaal, li ngay arrière dafa bari. Yaaw Jaal, Volume bu Gambie, Volume bu Gambie, loo nar ci Yaaw? Yaaw Jaal, Volume bu Gambie. Yaaw a ngi door. Ah, ba doomu daan du am. Volume bu Gambie ak Yaaw Jaal. Yaaw Jaal ak Volume bu Gambie. Ah waaye yow, Yaaw mi mën na bëre di. Mi ngi door ci suuf. Rotation boobu Yaaw def. Jàpp na ngemb moom Volume Gambie. Yaaw mi ngi door ci suuf, mi ngi door. Volume bu Gambie, Yaaw Jaal. Volume bu Gambie, Yaaw Jaal. Yaaw jàpp na, ñoom ñaar ñëpp a jàpp. Ñoom ñaar ñëpp a jàpp. Volume Gambie, Yaaw Jaal. Yaaw mi ngi door.
Yaaw mi ngi door, jël na ko. Ah, jaxab waay yaay volume yaaw jàll. Waaw waaw, volume yaaw jàll. Yaaw jàll daanu na. Volume bi gàmmu daan na yaaw jàll, daan na ko. Yaaw jàll daanu na, volume daan na ko. Ndeysaan, Modou ngi noonu di ñëw. Modou ngi noonu, ñu ngi koy sànni ndox. Modou ngi noonu, le roi mi ngi noonu. Tey cosaanu séeréer la indi moom Modou Lo. Modou ngi noonu. Waaye xool ma Ama ak koko bi. Waaye xool ma Ama ak kiiw koko bi. Cey lamb tey garabu koko lañ koy tiimal. Ndeysaan. Ndeysaan, Modou Lo yi noonu di ñëw. Modou Lo mi ngi ñëw. Modou Lo am na ndox, am na lu mu guux, mi ngi koy sotti. Modou Lo tey dafa muuru. Modou Lo, Modou Lo mi ngi noonu. Modou Lo mi ngi noonu. Le roi mi ngi noonu. Oh, tey cosaanu séeréer la indi. Tey cosaanu séeréer la indi. Le roi est là. Xalile, xalile.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn di yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.